Sénégal bi tey de ñu di leen ñaanal daal ndam rek, parce que Sénégal moom dafa Yàlla moom mu gagné moom amal na dëkk bi njariñ trop trop trop. Waaw, li ci des na ko di nga jël lépp bàyyee ko ci loxoy Yàlla suñu Borom rek, te xam ni gañ gi rek moo am solo quoi. Waaw, parce que Sénégal moom yaakaar naa ne daal moom équipe bi moom xanaa daal ñu jéem a waxtaanaat daal ba mu gën a baax daal, ba nga parce que ñun gañ gi rek daal moo ñu ëppal solo daal maanaam. Waaw, parce que Sénégal gagné moom fi ñu mën a yóbbu ci réew mi moom, waaw, am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax maanaam. Classement Aliou Cissé bi dafa Yàlla moom Aliou Cissé moom bu classé moom nem mooy coach bi moom fi ñu toll nii ñu moom bu classé moom lam am yàqi na rek dina gagné rek, loolu dong lay mën a classé quoi. Waaw, ak tamit gañ gi ñu bëgg rek la bëgg quoi. Kon bu classé, gars yi nañ jéem a def patiente, bàyyi ko kiyam daal, parce que gañ gi dong moo ëpp solo daal. Te lu mu tegit am naa yaakaar daal moom tey moom ndam day am bu soobee Yàlla suñu Borom daal. Sax naa daal ñaan gi daal moom moo ci ëpp solo daal maanaam. Waaye fi tamit gars yi dugg terrain bi, xam nga, xaw cee rey gaynde yi daal, yaa ma gën a xam. Sénégalais ñoo am gaynde quoi, faaw gaynde googu noonu ñu xaw koo jëfee defee ndam rek. Sénégalais daal ndam rek la war a am daal normalement.
Du Sénégal, Sénégal rek moo ñu ñor. Te chaque match it toujours rek ñun dañuy jàpp ne saa bu ñu amee match rek dañoo war a gagné. Xam nga suñ premier match ba, sincèrement parler, gars yi góorgóorlu nañ, football nañ football bu rafet. Mais li xawoon a manqué daal mooy problème mu dugal. Sax jàpp naa ne daal yi si kanam, si kàttanu Yàlla daal dangeen gagné match. Nag saa yoo amee match, boo defee sa xel ne boo demee am defet, da nga am defet. Mais toujours rek saa bu ñu amee match rek, man sama gis-gis gis rek dañoo war a gagné quoi, dañoo war a battre camp kii daal. Bu waxuma la sax, mais bu neexee Yàlla, si kàttanu Yàlla dinañ jël coupe bi, coupe du monde bi dinañ ko indi Sénégal bu neexee. Non wuy ma, coupe d'Afrique bi dinañ ko indi Sénégal, waaw.
Waaw, équipe bi ñun ñëpp ñoo ci war a jàpp rek, dégg nga, Sénégal yëpp ñoo ci war a jàpp jàmm rek, supporter ko, supporter leen, encourager leen, ndaxte vraiment ay xale yu am jom la ñu représenté ñu ci Coupe d'Afrique bi. Kon donc ñun ñëpp war nañ cee jàpp, bàyyi querelle de positionnement yeeg ak affaire yooyu, ñu xam ñu concentré wu ci objectif bi. Objectif bi nag mooy gagner, mooy gagner Coupe d'Afrique bi, dégg nga. Équipe bi bon war na am ay amélioration yu ndaw yoo xam ne nii ak encouragement surtout, ndaxte ñoom ñëpp ay footballeur la ñu, dégg nga. Suñu leen encouragé rek, population Sénégal yëpp nekk seen ginnaaw, je pense bien que dina baax. Équipe bi vraiment ay joueurs yu ay boy yu am jom ñoo ci nekk, mun na avancer su fekkee ne encouragé na leen, jox nañ leen les moyens qu'il faut ak motiver leen surtout. Je pense bien que vraiment war na mun a nekk équipe bu nga xam ne ni war na jël Coupe d'Afrique bi.
Mel noonu mën naa yéex, waaye li am solo mooy àgg, te bu neexee Yàlla danañ gagné te dinañ final, te am na yaakaar ci indi coupe bi. Loolu daal moom maa ngi la ko leeral, moom amul benn jafe-jafe. Aliou Cissé nag, le entraîneur, le sélectionneur, gars yi nga wax lu nekk, waaye képp départ moo mel noonu, waaye li am solo mooy àgg. Bu neexee Yàlla danañ gagné tey, te vraiment danañ dem final. Bi amul benn sikk da baax na lool. Xam nga rek cat du passé, mënoo passé du ouverture jox la ñaari heures yoo xam ne nii boo xam ne heure baaxul, ndax deux matchs 13 heures ak Covid bi leen song yëpp ci joué, waaye bàyyil xel ne am équipe gën a ko ci équipe bi. Ceet danañ ndam, am nañ ci yaakaar baax a baax.